Day bëgg a wax nag ngëneeli julli yi nga xam ne sàmmoonteeg moom dana yokk sa tuyaaba. Moom ci njëkk waññi nag moom mooy
sopp nañu kuy wax asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata nga dumooyu ci sa wetuk ndeyjoor ba nga xamee ne ku la féete woon ci gannaaw di seen sa pegg lex. Am na ñuy teqale ne bu dee kenn kuy julli wala ilimaan day wax asalaamaaley jëm xibla ba mu des kum nag boo ñar bi ko ci wetuk ndeyjooram. Bu dee ma moom mooy ka nga xam ne am na koy jiite, asalaamaaleykum jëpp bu ko dee wax day dumooyu jëm ci wetuk ndeyjoor ba nga xamee ne ku ko féete woon ca gannaaw di gis pegg lexam.
Te aminu man ak waxuk aminu ka nga xam ne sàllaa julli na xadaa jëxlil imaami ndare biraluk ilimaan.
Kuy julli ku ne bu jàngee faatiha ba mu jeex daañu sopp mu wax amiin. Amiin bokkul ci alquran, waaye yonent bi daa waxam ne buñ jàngee faatiha ba mu jeex malaaka yi dañuy wax amiin, te koo xam ne danga koo wax tolloog malaaka yi di ko wax ñu jéggal la say bàkkaar la ca jiitu woon ak la ca mujj. Kon nag képp kuy julli rek sopp nañ bu jàngee faatiha ba mu jeex mu wax amiin, ba mu des nag ilimaan boo xam ne day biral. Kay jiite moom bu dee biral, bu dee ci yoonu Maalik duñu sopp mu wax amiin. Loolu nag mën naa am nga dégg borom xam-xam bu mag ni ki waa Màkka yi ilimaan bay jiite di wax amiin ca kaw ngay dégg, waaye loola nag mooy seenu yoon. Bu dee ci yoonu Maalik daal moom ilimaan ji bu dee biral du wax amiin. Kenn képp kuy julli moom bu dee yalu ak bu dee biral ñoo ci yemoo, sopp nañ bu jàngee faatiha ba mu jeex mu wax amiin. Maa moom itam mooy ki nga xam ne am na ku koy jiite, sopp nañu bu ilimaan jàngee faatiha ba mu jeex tam dégg ci noppam mu jàng faatiha ba mu jeex mu wax amiin. Dañuy bañ mu ko jéem a tolloole, déedéet, bu mu ko tolloole, bu ko déggee bu wér rek. Bu dee ci yoonu Maalik ba tey dañuy sopp ku mën di wax amiin mu wax ko ca suuf, waaye ñoom taamuñu ku ko wax ca kaw.
Wa qawlu rabbana lakal hamdu ak wax rabbana yow sunu boroom wala ka ñeel na la alhamdu cant ga xadaama ndare ka nga xam ne am ma jiite na. Maanaam yow dong boo dee julli moom gannaaw boo waxee samihallahu liman hamidah muy sunna, daañu sopp nga wax allahumma rabbana walakal hamdu muy ngëneel. Ba tey itam bu amee kuy jiite ak ku topp ci moom, kay jiite mooy wax samihallahu liman hamida, ka ñuy jiite muy maamoom mooy wax allahumma rabbana walakal hamdu. Kay jiite nag moom du wax mukk rabbana walakal hamdu. Wal xunóot xunóot ba daa feeñ na fi subhi ci suba. Xunóot bokk na ci ngëneel yi, moom ci boppam ngëneel la, waaye julli suba rek ko am. Te it ci rakkam ñaareel ba gannaaw bu njàng ma jeexee bala ngaa rukkoo, te dañoo sopp ñu yelu ko.
Rida akuk làmbaay, rida un moo doon cosaan. Nun dey ni ñuy soloo sax bun dee julli rafet na jekk na, waaye nee nañu sopp nañ ci képp kuy julli rek mu wut lu mel ni sarbet wala kaala teg ko ci ay mbaggam te bañ koo muur ci boppam ba noppi di ko laxaar ci baatam ni ko jigéen di defe, ndax kon day nuru jigéen. Sib nañu nag kay jiite ca jàkka ja mu bañ a def làmbaay googu.
Wa tasbiihu sujoodi ak sàbbaaluk sujood ba war rukkoo ak rukkoo ba. Maanaam boo dee sujood ak boo dee rukkoo sàbbaal ga ngay sàbbaal bokk na ci ngëneeli julli. Nekk ca sujood ba subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, ak boo dee rukkoo subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Loola ngëneel la. Bu sujoodoon waxul dara wala mu rukkoo waxul dara it du ko tee baax.
Sujjóot nag moom taamu nañu fa ñaan lool, ndax foofa la jaam bi gën a jege boroomam. Waaye rukkoo nag amul ñaan moom, sàbbaal rek lay am, sàbbaal bokkut ak ñaan. Sadlu yadin ak yoor loxo, maanaam wàcce say loxo bañ ko ngëb teg ko ci sa dënn ak lu nuru loolu, noonu la ko waa Maalik gisee. Ndaxam daa am ñu defee ne ngëb say loxo boo dee julli rek moo sax ci sunna, fekk na wóor na ne yaar yépp ñoo sax ci sunna, yoor loxo yi mu wàcc ak ngëb loxo yi moo xam na nga koy def ci dënn ba mbaa feneen. Kon nag ku nekk ci yoonu Maalik nga xam ne moom sib nañ muy julli farata jël ay loxoom teg ko ci fu mel ni ab dënnam, def ko daal lu bokkut ak wàcc ko mu wàcc. Bu dee naafila nag moom, bu dee ci yoonu Maalik lañ koy bañ a sib, waaye farata moom sib nañ ko ca. Takk biiruhoo aku kàbbaram mahashurooxi ànd ak tàmbali ga. Dañoo bëgg bépp ponk booy tàmbalee def rek nga tàmbalee wax allahu akbar. Ki boo tàmbalee sëgg di rukkoo, mbaa tàmbalee siggi, mbaa tàmbalee sëgg di sujjóot, mbaa tàmbalee siggi, ngay boole jëf ga ak wax ga allahu akbar. Loolu lañ taamu. Wa baxda an yaqooma ak gannaaw bu jógee min wustaahu bàyyi ko ci taaye diggam. Soo amee ñaar rakk nag taaye ba taaye ji noppi, taamuwuñ nga tàmbalee jóg rek daldi tàmbalee wax allahu akbar. Déedéet, dañoo bëgg nga bàyyi ba taxaw jonn door a wax allahu akbar. Loolu lañu sopp. Wa xaquduhoo akuk bankam ak talaasa ñetti baaraam ña min yum naaxu ci loxoom ndeyjooram la dat tashahhudi fa taaye ja, wa bastuma xalaahu ak tàllal lu bokkut ak moom. Bokk na ci ngëneeli julli boo dee taaya ñetti baaraam yi nga xam ne mooy baaraamu sangaleeñ ak bi sës ci moom ñu koy wax ndombur ak bi ci sësaat muy baaraamu diggutu, ñett ñooñu nga bank leen. Ñaar ñi des nag muy baaraamu sànnikaay ak baaraamu dey nga tàllal leen. Baaraamu sànnikaay bi nag moom dañoo woote ji da nga koy tàllal mu ne sàtt rek am da nga koy yëngal. Wax ba gën a wóor ci yoonu Maalik mooy dañoo sopp nga di ko yëngal muy bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmooñ, donte sax yow sa taaya jeex na te ilimaan sëlmalagut, da ngay wéy rek di ko yëngal noonee. Loolu sax lay wax ñi naa taxariiku sababatiha ak yëngal baaraamu sànnikaayam ba xiina talaahu ci waxtu muy jàng taaya ja. Boo dee taaya daal na nga yëngal baaraamu sànnikaay bi, bu sa taaya jeexee te ilimaan sëlmalut it nga wéy rek ca yëngal ga. Wari jaalun aw góor yubxi doona danañu soril albatna biir ba min faxdin ci ab lupp, wa mir faqan daañu soril conca min rukbatin ci batiwoom id yasjudoona ba danañu sujoot.
Bu dee góor dañoo sopp bu sëggee di sujoot na biiram sori ab luppam, concoom sori bëtiwoomam. Dañoo bëgg daal bu dee góor moom bu dee sujjoot day jàng ba mu yaatu, biir bi du tegu ci lupp yi mbaa mu di ko jege, concali du jege bëtiwoom ya, ba tey sax përëg yi du sës ci poqtaan yi te xaw a. Loolu nag wute naag bu dee jigéen. Bu dee jigéen moom dañoo bëgg ay cëram jege. Kon mën nga ne dañoo sopp góor muy yàng ay cëram muy yaatu, jigéen nag ñu sopp muy lem ay cëram, ay cëram di jege.
Wa sifatul julloosi ak melow jataay ba. Su toogee di taaya wala mu toog diggante ñaari sujjóot ñi, am na melow ñu sopp mu toogee ko, mooy day àgg suuf nga xam ne njekkikaayam day diju, nga xam du toog ci benn tànkam te mu génn ñaari tànk ñi ci wetu ndeyjooram te bañ caa toog ci benn. Su ko defee nag tànku ndeyjoor ba mu yëkkati ko te samp baaraam ya mu jëm suuf, toogin woowu ngëneel la. Tam kiinul yadi ak dëgëral loxo ba min rukk ba tey ci ñaari bëti woom ya fi rukkoo ca rukkoo ba, wasit na nga dolli nasbaxuma seenuk samp ñoom ñaar. Ba tey rukkoo moom boo xasee sëgg rek ba say téng jege say bëti woom, jëmi farata ji am na, waaye nag nga jàpp say téng ci say bëti woom jàpp gu dëgër, loolu ngëneel la.
Samp bëtiwoom yi daa bokk ci ngëneeli julli. Loolu mooy dangay dij Bëtiwoom yi, tànk yi sampu, dañuy bañ nga mel ne kuy bëgg a sukk. Na bëtiwoom yi jub ni nga taxawee, tànk yi jub.
Qiraatul ma'muumi ak jànguk maamoom fii sirriyatin ci julli yelu. Bu ilimaan dee yelu, ni ki muy tisbaar mbaa takkusaan mbaa rakka bu mujj ci timis mbaa ñaar ñi mujj ci gee, daañu sopp maamoom mooy ka ñuy jiite maamoom moom itam muy jàng ci suuf ba balaa am xelam di dem ci leneen. Nde sax bu ilimaan dee wax ca kaw di biral moom doonte dégg ko, waxa nan ni sunna la mu ne pat bañ a wax dara bu dee ci gis-gisu yoonu Malik. Wadxul yadayni ak teg yaari loxo ya faq tafi na nga xeñtu la des sujjóoti fa sujjóot ba xaddu wa udunin fa tollookub nopp. Bokk na ci ngëneeli julli boo dee sujjóot nga indi say loxo mu jege si ba tolloog say nopp te bañ a sori ca gannaaw, bañ a sori ca kanam li kanam, ndax mooy tax nga mën a yàgg ci sujjóot ba na nga fa bëgg a yàggee. Wa kasaaliki nii raful yadayni yëkkati yaari loxo ya xindal ihraami fa armal ga xusan nanga ko jàpp. Ba tey boo dee wax allahu akbar mi allahu akbar bi njëkk ci julli gi, ngëneel la nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say mbagg wala mu dox diggante mbagg yeeg nopp yi, nga wàcce ko nag ànd ak wax allahu akbar. Yëkkati loxo googu ngëneel la, boo ko bàyyi woon ngëneel rek nga bàyyi. Tatwiiluhu ak guddalam subhan suba wa zuhran ak tisbaar suuratayni yaari saar, tawassutul xisha ak digg doomu gee, wa qasrul baaqiyayni ak gàttal yaari ca des. Bokk na ci ngëneeli julli boo dee julli suba mbaa tisbaar nga jàng ci saar yu guddi yi. Saar yu guddi yi moom la ñuy wax way guddi mu fassal, di tàmbalee benn ci xujuraat jëm si ci xabasa mooy yu guddi yi. Loolu nag mooy boo dee julli yow dong mbaa ñi nga àndul ñëpp amuñu ngànt te taamu julli gu yàgg, kon nga jàng ci saar yu guddi yooyu. Waaye bu fekkee ña nga jiite xamoo leen, am na ci ñu am ngànt, boo demee say boo jàng rek ci saar yu gàtt yi. Boo dee julli nag takkusaan mbaa timis dañoo taamu nga jàng ci saar yu gàtt yi. Yu gàtt yi dañ koy tàmbalee ci sóoratu duha jëm si ci sóoratu naasi, diggante boobu lañ jàpp ne saar yu gàtt lañu. Booy julli gee nag ñu sopp nga jàng ci saar yu digg doomu yi. Digg doomu lañ tàmbalee xabasa ba ci sóoratu duha, diggante boobu moo digg doomu. Ka suurati niki saar wa al uxra wa ca des. Daa bëgg a wax ne taamu nañu saar wa ngay jàng ci ràkkab ñaareel gën a gàtt saar wa ngay jàng ci ràkk bu jëkk. Te it ci niñ ko tegalee ci kaamil bi noonu lañ bëgg mu tegaloo ko, maanaam saar wa ngay jàng ci ràkk bu jëkk na jiitu ci niñ tegalee ci kaamil bi. Ni ki taamuñu ràkk bu jëkk nga jàng ca suuratu naasi, rakkab ñaareel nga jàng ca falaqi, ndax xam nga ne falaqi mooy jiitu naasi ci niñ tegalee ci kaamil bi. Kasaaliki nii alwusta taayi digg ja, maanaam taamu nañu taayi digg gën a gàtt taayi ja nga nar a sëlmale. Taayi digg moom na nga yem ci taayi rek, ci xabduhu wa rasuluhu, doo ca boole julli ci yonante bi, doo ca boole ñaan. Ci taayi ji mujj nag moom day am julli ci yonante bi muy sunna, ñu sopp nga ñaan ca doora sëlmal.
Ustuhibba soppeef na sabuqu yadin jiital loxo wadaxan ci ak tër, war ruka bi ak jiital bëtiwoom ya fi rafi ca yëkkatiku ga, maanaam ci jóg ga jëm ca kaw. Bu dee ci yoonu Malik dañuy sopp boo xawi ko ca kaw jëm ci sujjóot nga njëkk a rëppeel say loxo door a sukk say bëtiwoom. Soo dee jóg nag jëm ci ràkka ba ca topp nga njëkk a yëkkati say bëtiwoom mujjee yëkkati say loxo.
Wa karihoo sib nañu basmalatan wax bismillahi rahmaani rahim taxawudan ak a'udhu billahi fil fardi ci jullik farata. Boo dee julli jullik farata, bu dee ci yoonu Malik dañuy sib nga wax ca bismillahi rahmaani rahim wala nga wax ca a'udhu billahi minash shaytaani rajim wala lu mel ne xasbunallahu wa ni'mal wakil. Bu dee ci naafila nag moom sibu ñu ko ja.
Was sujooda ak sujood fi taw bi ci malaan. Kataaniki ni kawru ximaamatin lem-lemu kaala wa baadu kummihi ak lenni lafu mbubbam. Sib nañu ngay julli bañ a taq suuf tax ngay sujjoot ci sa yére yi nga sol ni ki sa lafu mbubb, wala ngay sujjoot ci sa kaala, wala nga lal leneen bañ a taq suuf tax nga di ca sujjoot. Dañoo taamoon boo dee julli sa jë ak say loxo jonjonteeg jëmmi suuf, ba taamu nañ sax boo dee lal lu mel ne basang ba sajaada ci foo xam ne am na suuf nga lalee ko lalin woo xam ne sa jë ak say loxo fa nga koy teg moom suufus kese lay doon. Bu fekkoon ne nag jamono yooyu daa tàng mbaa mu sedd ba ëpp moo tax nga sujjóot ca kaala ga mbaa ca lafu mbubb wa mbaa ca sajaada ba mbaa loolee,
Kon day loola kenn sibatu ko. Nga xool nag kawru ximaamatin lem-lemu kaala bi mu wax mooy sa kaala gi nga kaalawoo dafa lemu ci sab jë, nga xam ne boo sëggee di sujjóot lemu-lemu ba dana dox sa digganteeg suuf sa. Kooku nee nañu bu dee benn lemu-lemu wala ñaari lemu-lemu nga xam ne talut nekkut lu tal, kon sib dong lay doon. Waaye bu talee ba ëpp moom day daal di yàq julli ga.
Waxam lu shay'in ak yenu dara, maanaam def dara rek la bëgg a wax, fii ci moom lafu mbubb wa aw fii famihi wala ci gimiñam. Sib nañu ngay julli seex ci sa gimiñ loo xam ne nekkul luy ruy, bu doon luy ruy moom mel ne tàngal day soppi ko ak lekk, waaye lu mel ne ab dërëm ba aw xeer nag ngay julli seex ko te yàqalu la wax baat ya, sib lay doon, de bu la yàqalee wax baat ya sax daal di yàq julli gi. Di julli nag def ci sa lafu mbubb mbaa ci sa poos dara loo xam ne xëy na sam xel di ca dem, ba tey sib nañ ko. Dañoo bëgg rek boo dee bëgg a julli lépp loo xam ne sam xel mën na caa dem rek nga tàggoog moom bala ngaa julli. Qiraatun ak jàng alquran la def sujjóot yi fa sujjóot ba war rukkoo ak rukkoo ba. Boo dee sujjóot ak boo dee rukkoo dañ la faa digal rek sàbbaal, bu dee sujjóot mën nga caa boole ñaan, te rukkoo ba nga bañ caa ñaan. Waaye nag jàng alquran ca ba ngay sujjóot mbaa ba ngay rukkoo moom sib nañ ko. Tafakkurul qalbi ak xalaatu xol bi bi maa ci dara loo xam ne naafaa dàqonte naag alxushuux ragal Yàlla. Di julli di xalaat ci mbiri àdduna sib nañ ko. Te itam la nga teewlu kese lañ lay bindal tuyaaba, loo xam ne teewluwoo ko deesu la ca bindal dara. Te it nee nañu bu xalaat ya bare bu mujj xamatoo dara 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 ci julli ga moom danga ko war a dagg te tàmbaliwaat ko ndax yàqu na. Waaye nag lu xalaat ya bari bari moom li fekk yaa ngi xam li ngay julli rek dañuy jàpp ne julli gi wér na, bu dee ci fiq kenn du la julli loo waat. Waxabasun ak fo, di julli di fay lu mel ni ab sikkimam mbaa ab jaaroom mbaa leneen sib nañ ko. Wal iltifaatu ak gestu, di julli di gestu moo xam ci ndeyjoor moo xam ci càmmooñ sib nañ ko. Wa duha ak ñaan asna qiraatin ci biir yi jàng, ba nga tolloo ci jàng fatiha mbaa jàng saar wa sib nañu nga di fa ñaan dara dara. Kasaaliki ni indraka xandem rukkoo na, doon naa ko wax léegi, boo tolloo ci rukkoo sàbbal rek ngay def, waaye sib nañ ku fa ñaan. Tashbikul asaabihi ak rabbale baaraam ya, aw farqaatul asaabihi wala foq baaraam ya. Di julli di rabbale say baaraam mbaa nga di ko foq ba tey sib nañ ko. Taxasurun akuk jatu, jatu mooy jàpp ci salwet, loolu sib nañ ko. Taxmiidu xaynin ak gëmal bët, taabiyan na nga toppaat. Di julli di gëmm say bët, bu fekkee du ngelaw la nar a fat mbaa bañ a xoll dalaa neex rek nga gëmm, daañu ko sib, ndax nee nañu dañuy bañ nga feeñal ragal Yàlla gu nekkul ci yow. Faslun li ab dog la. Wa xamsu salawaatin juróomi julli fardu xaynin faratay jëmm la. Wax ya moom julli nag kifaayatun fardu kifaaya la li mayti ñeel ab néew duuna may ni ci dul fen. Julli juróom moom nee na farata la ci jenn jëmm ju ne, nga xam ne bu ñëpp jullee te julli woo it du tax sa jaan wàcc. Julli juróom nag mooy tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. Jullee néew nag moom fardu kifaaya la, bu ci ñenn ña taxawee def ko rek ña ca des seen jaan wàcc na. Bu ko ñëpp seetaane kenn bañ koo def nag ñëpp bokk am bakkaar, loolu mooy fardu kifaaya.
Furuuduha ay farataam moom julleeg néew ak takbiiru moo di kàbbar ga arbaxan ñeenti yoon, duha akuk ñaan, wa niyatun ak yéene, salaamu sirrin sëlmalub yelu tabi'a topp na. Faratay julleeg néew mooy yi mu wax. Yéene moo ci njëkk, mooy da nga yéenee jullee jëmm joojee, wala bu dee kopp kenn ba tey noona. Ak allahu akbar nga def ko ñeenti yoon, kàbbar gi ñeenti yoon farata la, muy ñaari farata. Ak ñaan nga ngay ñaan boo kàbbaree bala ngaa kàbbaraat, ñaan googu farata la. Ak taxawaay ba see boo limaale ko ca, waaye moom tudd ko, waaye taxawaay ba ca la. Ak wax asalaamaaleykum te wax ko ci suuf, dañoo bëgg ilimaan wax ko rek ndànk ba maamum yi dégg ko, maamum yi kenn ku ne wax asalaamaaleykum rek ndànk, matuta yëkkati. Yooyu mooy faratay julleeg néew. Wal xuslu cangaay la, kasalaati mi ngi mel ne jullee ga, dafnun akuk suul, wa kafanun akuk sàng. Ba tey ni jullee néew ba doone fardu kifaaya, ba tey sang ga ak sàng ga ak suul ga, yett yépp lu ci nekk fardu kifaaya la. Bu ci ñenn ñi taxawee, ñi ci des seen jaan wàcc na. Bu ñëpp seetaanee kenn bañ koo def, ñëpp bokk am bakkaar. Witrun wetar, kusuufun ak jullig muur, xëydun ak jullig xiit, istisqa ak jullig mbaaw, sunanun ay sunna lañu. Boo weesoo julli farata yi, julli sunna yi ñooy gën a màgg. Mboolem julli sunna yi nag benn rakk wetar boobu moo ci gën a dëgër. Wetar ak tool lay firi, maanaam rakk boobu nga xam ne dañoo sopp nga jàng ca Fatiha ak Lixlaas ak Fàllax ak Naas yi tamit doon benn dong nga taayi sëlmal, mooy wetar. Kooku moo gën a dëgër sax julli korite ak tabaski. Dañoo sopp nag lu néew néew ñaar rakk jiitu ko, ñu koy tudde ashafon, nga jekki-jekki def ko moom dong moom te ñaar rakk jiitu ko, lu mu néew néew sib nañ ko. Julli muuru jant maase nañ ci ne julli sunna la. Julli muuru weer nag ci la ñu woote, am ñu wax ne moom lu ñu soppal waaye àggul ci sunna. Julli korite tabaski moom yooyu yaar maase nañ ci ne ku ci nekk julli sunna la. Julleeg mbaaw mooy julli gu ñu julli ngir sàkku ndox ci Yàlla, moom itam maase nañ ci ne sunna la. Fajrun fajar, raxibatun raxibatu la, lu ñu xemem la. Ñaar rakkay fajar lay wax naa boo weesoo julli sunna yi mooy gën a dëgër, gën a am ngëneel. Dañ koy tuddee nag moom raxibatu. Raxibatu mooy loo xam ne ki doon tëral yoon wi wax na ca lu tax ñu war koo xemem, ni ki bam ne rakxatal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkay fajar moo gën adduna ak li ci biiram, bu fekkoon ne sax adduna ak li ci biiram amoon na loola njariñ ak loola ngëneel. Wattu daa def na ko fay li zawaali ba tisbaar. Ñaar rakkay fajar nag moom dong la ñuy fay ci mboolem julli yi nga xam ne duñu farata. Moom bu la rawee la dalee fa naafila dagane, muy bi jant bi fenkee ba yëkkati ko 3 meetar ci sa xoolu bët, foofu la naafila dagane, la fa dalee ba tisbaar mën nga ko fee fay. Bu tisbaar xasee jot nag moom fay ga raw na la, ëllëgati rek nga julliwaat beneen ñaar rakkay fajar. Wal fardu farata yuqdaa def na ko fay abadan faaw, wa bit tawaali ak ci ak toftaloo. Farata moom bu la rawee faaw faaw rek nga war koo fay, du la wàcc mukk mukk mukk. Te it des ko war a sësale, dana leeral ci kanam ni nga xam ne moom lañ koy sësalee. Nu di ba soppeef na naflu naafila mutlaqan ci wépp waxtu wu ñu ko aayewut, wépp waxtu woo xam ne si buñu ca naafila, araamaluñ ca naafila rek, sopp nañu soo ko mënee nga naafila ca gën gaa néew ñaari rakka, loo ci yokk itam baax na. Wa ukkidat feddleef na, wa ukkidat taxiyatun nuyoob jàkka. Boo duggee jàkka ci waxtu woo xam ne si buñu naafila araamaluñ ko te nga nar a toog boole ci, sopp nañu nga julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ja bala ngaa toog. Bu fekkee da ngay romb rek jàll moom jaru ko, mën ngaa romb rek jàll. Duxan ak julli yoor yoor. Julli yoor yoor lu ñu fonk la. Bi waxtoo mi ngi tàmbalee ci bu naafila daganee, dana dema dem nag ba tisbaar. Li ci gën nag mooy nga bàyyi ba mu xaw a tàng jéer. Gën gaa néewum ñaari rakka, ñeent baax na, gën gaa bari juróom-ñett. Taraawiixun ak naafili Ramadan tarat yooyu topp nañu. Bokk na ci naafili yi ñu feddali bëgg nga sàmmonteeg ñoom Mooy naafile yi ñu def ci weeru Ramadaan, lu ñu sopp la. Wa qabla witrin ak ci njëkk wetar, misla zuhrin ak kem njëkk tisbaar, xasrin ak kem njëkk takkusaan, wa baxda maghribin ak gannaaw timis, wa baxda zuhrin ak gannaaw tisbaar. Ba tey wetar ma ñu weesu woon ne sunna su dëgër la, sopp nañ bala nga koo def lu néew néew nga jiital ñaari rakka, waxoon naa ko, nga jekki-jekki def ko moom dong te lu néew néew ñaari rakka jiituwu ko, sib nañ ko. Sopp nañ bala ngaa julli tisbaar nga julli ñaar sëlmal tegaat ci ñaar sëlmal door a julli tisbaar. Boo noppee itam ci tisbaar nga defaat noonu ñaar sëlmal ñaar sëlmal, moom la jublu ci wa baxda zuhrin jële. Ba tey takkusaan sopp nañu bala nga koy julli nga julli ñeent rakka ñaar sëlmal ñaar sëlmal, waaye nag gannaaw takkusaan dañ fa sib naafila. Gannaaw timis itam sopp nañ ca naafila gën gaa néew ñaari rakka. Nee nañu sëñ mag bi daana digle ku sëlmal timis julli ñaari rakka, rakk bu njëkk bu gannaaw fatiha qul ya ayyuhal kaafiroon, rakk ñaareel bu gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Ak it boo sëlmalee julli farata gune nga jàng qul huwallahu ahad 10 yoon ak yaar. Faslun li beneen dog la. Yu sannu def na sunnaal qabla salaami njëkk sëlmal sajdataani ñaari sujjoot li naq ci sunnatin ngir wàññi benn sunna sahwan ci njuumte aw sunnanin wala ay sunna in ukkidat ci sartum ndeem fedd leef na leen.
Ku juum ba wàññi farata moom sujjóot du ko mën a defar, faaw rekk indi farata ja. Bu fekkee dabaatal ga wees na kon julliwaat rekk moo fay sës. Bàyyi ngëneel tam du taxa sujjóot. Ku bàyyi ngëneel rek tax ko sujjóot, ni ki bàyyi xunóot tax mu sujjóot xabla salaam julli ga yàqu. Wàññi benn sunna képp képp doonte sax bu feddaliku la du tax ñu sujjóotal ko. Benn sunna dong dong moom boo ko bàyyee ba mu tax laa sujjóot julli ga yàqu, ni ki soo bàyyee woon benn allahu akbar wala benn samiha allahu liman hamida boo sujjóot xabla salaam rek julli ga yàqu. Ba mu des nag yelu ak biral. Yelu ak biral moom kenn ku ci ne sunna bu dëgër nga, te it ku ci nekk dafa beru, te koo ci bàyyi ku ne am na sujjóot bu ñu la ca digal. Soo bàyyee biral yelu dangaa mel ne ku wàññi, kon ñu digal la sujjóot xabla salaam. Soo bàyyee yelu biral dangaa mel ne ku yokk, ñu digal la nga sujjóot baxda salaam. Boo bëggee takk nag sunna yi nga xam ne ñoo feddaliku, am na ku ko boole ci wenn bayit ne siinaani siinaani kaza jiimaani taani haddu sunani tamaani. Siinaani bi mu njëkk a tudd yaari siin yu wow see jublu as suuratu ak as sirru, saar wa ñuy jàng ci gannaaw fatiha ci ràkka bu jëkk ak bu ñaareel sunna la, ak yellu ci fañ ko diglee. Siinaani ba mu ca topp muy yaari siin yu tooy da caa jublu at tashahudu al awwal wa tashahudu al axir, da caa jublu yaari taaye yi, taaye bu jëkk ak taaye bu mujj. Jiimaani yaari jiim yi mu jublu ci al jahru wal juloosu li tashahudi, maanaam biral ci fañ ko diglee ak jataayu taaya, yooyu yaar boo ko boolee muy al jahru al juloosu li tashahudi muy al jiimaan. Taa aan nag mooy at tahmid ak at takbir. At tahmid mooy wax sami allahu liman hamida, at takbir moo di wax allahu akbar. Yi boo ko boolee mooy sunna yi feddliku, yu bokkut ak ñoom nag ñoo di ya feddlikuwut. Kon ngir gàttal da ngay wax ne sujootu jamooj lay tax ñu digle ko benn mu juum ba wàññi ca julli ga lu mat ñaari sunna mbaa mu ëpp ko, mbaa bu dee benn boog muy yelu mbaa muy biral, wala mu juum ba Wàññi ci wet, yokk ci wet, ni kii mu fàtte taaye digg ba noppi juum ba yokk ca baraka, ak nag mu dolli rek rek nga xam ne amul wàññeen ci genn wet, dolli rek la def ci julli ga ngir njuumte. Lii mooy andi sujootu jamooj. Yaar yi nga njëkk a wax muy wàññi kese ak ba ca topp mu yokk ci wet wàññi ci wet, ñoom la ñuy sujootal xabla salaam njëkk sëlmal. Dolli kese kese nag moom la ñuy sujootal baxda salaam ci gannaaw sëlmal. Moo tax ki taalif ne wa man yasit ku dolli sahwan ngir juum sajada kon mu sujoot baadu ci gannaaw sëlmal ba kazaliki nii. Waxal lépp na nga notal an naqsa wàññi ga in warada ndeem rot na.